La référence de la capitale du rail.
Waaw, ndaje bi li tax ñu woote ko, dañoo gis ni dañoo dem tollu jamono boo xam ne mënta ñàkk. Jotoon na, mais dafa gën a jot, ndax bu ñu gisee azaka, commerçant yi ñu ngi bari, macha Allah. Ci Yàlla dimbali na leen ba ñu am xam-xam bu toll nii ak yëg-yëg bu toll, dañu war a génne azaka. Kon ñu ngi koy génne bu baax a baax a baax, commerçant yi. Waaye nañ koy génnee moo xaw a doy waar. Da ngay génn gis ku génne 5 millions, def koy 25 000, ay 10 000, séddale ko. Koo ko jox léegi dafay dem jënd benn saaku ceeb, déwén mu woowaat la, wala balaa semaine bi jeex mu ñëwaat sa bitik ne dama bëgg nga jox ma nangam. Ñu ni nag ñun en tant que ay ulama ak ay aima, li ñu war mooy, puisque azaka farata la c'est l'islam, comme ni julli nekkee farata, ni ñu war a gise nit kuy julli juum ñu corriger ko, noonu nit la ñu war a xool kuy génne azaka it. Boo si juumee, mën nañ ko jàppe juum, wala xëy na nga koy defee du noonu, dañ la war a corriger, waxtaan si ak yow. Yàlla dimbali ñu, ñu dajale opérateur économique yu bëri fii Thiès, borom alal yu bëri, macha Allah, ngir ñu waxtaane azaka jooju, nan la ñuy def ba man koo boole si benn buum, man ko wutal benn néeg boo xam ni fa lañ koy dugal. Dañoo bëgg a fexe dajale azaka ji ba mu bari si benn bërëb boo xam ni minimum année bu nekk lu mu tuut tuut war nañ mën a am 50 ba 100 millions, war nañ ko mën a am si année bu nekk, war nañ ko mën dajale. Loolu bu amee, dañuy dimbali même état ci lii nga xam ni moom la ñuy wax emploi des jeunes, ak mbënd bi nga xam ni mooy am par année, ak xale yi nga xam ñooy def immigration. Loolu lépp na bu azaka demee bañ dajale ko ba mu am fond yu dëgër dëgër, ñu boole ko commerçant yi nga xam ni wala opérateur économique yi nga xam ni xam nañ nu ñuy saytoo xaalis, bu ñu leen joxee lu ñu mën a liggéeyee, boole leen ku leen dimbali ci loola. Defe naa ni kuñ ci jox azaka ren, bu déwénee boo joxewul tam dootoo soxla azaka. Pour le moment moom duñ toog di xaar état, parce que lii année bu jot dañ ko war a def. Ci état xamuñ kañ lay pare loolu muy def. Du tee nag bu état ñëwee aussi mën nañu ànd seen moom. Par exemple, boo ñëwee si génn kër goo xam ni ñoom ñi ngi si ñu ngi nappi, nekk si tefes gi, kër ga boo xafee gaalu loo ci la ñu am. Azaka jaar fa, xam ne juróom benn xale ngi si kër wala juróomi xale. Azaka dajale nañ par exemple ba am 1 milliard, ca du dara si azaka. Buñ ko dajale woon am fi léegi 2 milliards si benn année, du dara. Ñu dem kër goo xam ne soxla lañ loola, ñu génne benn 20 millions wala benn 30 millions, jëndal leen ko benn gaal, gaalu mbaal, jox ko ñu leen dem leen ngeen nu mu tuddati, ngeen nappi lu ngeen am moom. Ñëw fii fekk Thiès kër goo xam ni am na ñetti xale wala ñeenti xale yoo xam ne ñoo ngi fa di tëdd nelaw, seen yaay màgget na, mais ñu jëndal leen bis boo xam ne 25 millions, jël leen bis bi, kenn laaj dara, lii azaka moo leen ko jox, ñu liggéey di faj seen i aajo. Kooku est-ce que dina soxla génn tamit dem naan dafay mbëkki? Te loolu bokk na ci li gën a ndaw li nga xam ne azaka dina ko def. Am nañ ci yéene, am nañ ci yéene, waaye nag bay sa wayum tànk, parce que Thiès lañ commencé, ñun ay Thiès waa lañ, nañ fexe ba Thiès daal suqali ko ba gone Thiès it kenn dootul soxlaal kenn lenn. Te buñ ci jàppee, bu soobu Yàlla, balaa yàgg 2 at 3, buñ ñëwaatee fii, sëñ Babacar, dinaa la ni Thiès soxlaal, parce que jamono ku ñuy wax Omar Ibn Abdou Aziz, dem nañ ba kenn amatul kuy jël azaka. Koo jox azaka mun soxluma ko, parce que ñoom ñëpp dañ leen daan jox, kuñ jox nga soqaliku dem joxe jiwaat. Ñu dem ba dëkk ba kenn soxlaatul azaka. Ca buñ koy essayé fii Thiès mën nañ ko.
Lislaam ba muy wax azaka dafa ñëwoon ngir jële fi ñàkk, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi muy muslu ci kéefër daf ko taqale ak ñàkk, ndax dafa ni: "Allahumma inni a'udhu bika min al kufri wal faqri." Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ñàkk ak kéefër. Kon ñàkk dafa rëy. Azaka nag rôlam mooy ñëw ngir jële fi ñàkk, laabal xol yi, nit ñi bëggante, ndax nit ki am alal bu ko dee jox ki ko amul, bu yàggee bëgg dina am, ndax yonent bi moo ni joxalante leen ngeen bëggante. Moo tax bi ñu tëddee mu teeñoo nelaw, ndax yu baree bari yoo xam dégg nañ ko ci façon bi ñuy joxe azaka, ñu ne ñun doy na, jot na sëkk ñu jóg waxtaan ak jullit yi, ndax comme ñun ñoo fi nekk di wax julli leen, woor leen, lu tax duñu wax nag nit ñi ak azaka? Ndax azaka day ñetteelu ponk lislaam. Nit ñaa ngi maye bee Màkka, nit ñaa ngi dem Màkka te joxewuñu azaka. Te na la wóor ne nag ku dem Màkka te joxew azaka àgguloo, ndax bala ngaa dem Màkka da nga war a joxe azaka pa, ndax azaka mooy ñetteelu ponk lislaam, ndax ponk lislaam juróom la. Te bi loolu amee nag, ñu toog mu teeñoo nelaw, ñu gis ñoo xam ne ñu ngi leen jox azaka, ñu koy séddale ci diir bu yàgg mënta jeex. Li ko waral mooy joxe win wi. Joxe win woowu nag tey moo tax ñu teew fi, parce que azaka du 25 000 francs lañ ko war a joxe ci ay millions yu bari, wala dañ ko war a joxe ay 50 000. Azaka dafa war fu mu dugg rek ndamul lislaam génn fa, ñàkk jóg fa, boroom yëg ni fii jóg dugg na fa, ka ko génne yëg ni am na lu génne ci moom.
Azaka, mën naa ni commerçant yi, man ñi ma xam ñëpp ñoo ngi koy génne, mais nag mu des organisation boo xam ni maanaam dina am njariñ, ndax azaka li ëpp ci ñun buñ koy génne, niñ koy génnee mooy ay pàcc lañ koy def yoo xam ni ku ci añ reer ci, boo ci ndekkee defe naan li ci des du bari.
Te azaka dëgg dëgg dëgg, maanaam loolu du maanaam mbiram, ndax suqali la. Luy suqali nag, defe naa ni kon dafa war a mën a romb añ ak reer. Moo tax biñ ñu ci woowee, ñu sawar ci lool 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 ngir mën a bokk ci ñi nga xam ni dinañ bokk ci ñiy taxaw mbir moomu.
LGT, la référence de la capitale du rail.